Waaw, xam naa laaju Louise yi ñëwati na, tontu Makhtar Sarr yi bu duggatee xam naa vaar yi dana ñëwati. Danga may ma dikk ci sa laaju bi paase bala ma ñëw ci sa laaju tey bi.
Ay ca bëgg.
Waaw, ndax Makhtar Sarr moo wax, ñu yàqi waxam. Xam nga wax ja waa ji dane woon ku yàq sama wax da nga ko defaraat. Waaye man dama naan ku yàq sama wax danaa ko defaraat. Man ku yàq sama wax, man maa koy defaraat, du ma bàyyi ki ko yàq defaraat ko, ndax ki ko yàq moom da ko defaraat, ndax loolu la ci jublu woon. Adja Louise, dama fi jëloon jamono position ci défendre ay ndaw yu ñu tëj ci kaso bi, am ñu toog ci ay plateau di leen ndokk, di leen ndokk. Baax na ci ñoom, dañoo lii, dañ leen war a lii, dañ leen war a laa. Man ma nekk sénégalais buy gis seeni mbokk li ñuy dund, dem ci plateau yi di ko wax, ci baagante yoonu Rëbës, ci yóbbu leen lekk, ci seen famille, ci coono. Ma ne ñooñu ñu tëj ci kaso yi, ku leen juróon yërëm leen. Am na ci ñoo xam ne nii dañoo amee soxna, soxna yi dañuy bàyyeekoo ci banlieue bi, paas dugg ci oto car rapide wàcc ngir yóbbul seeni borom kër añ ca kaso ba. Am na ci ñoo xam ne seeni doom la ñu tëj ci kaso bi, yaay lañu, dañuy bàyyeekoo fu mel ne Bargny di yéeg ak a wàcc ba yóbbul seen doom añ ca kaso ba. Man leen ñooñu ko taxawoon seen place doo toog di leen ndokk. Man leen ndokk leen, ndokk leen soxor dong la. Makhtar Sarr bi waxoon loolu doon défendre ñooñu 2023, ñoo doxaat ba 2025 ñu ne ñooñu génn nañu ci kaso bi. Waaye bi ñu génnee ci kaso bi, dafa am nguur gu bees gu ñëw gis ne dafa am lu mu war a yëkkati jox leen ngir ndàmpe leen ko. Ma ne d'accorduma, balaa ñoo ndàmp ñi nekk ci kaso yi wala ñañ fa tëjoon ngir manifestation, nañu leeral ku def ak ku deful ba noppi. Te ban sénégalais moo gën a yey moromam ci beneen sénégalais bi? Amul. Am na ci ñoo xam ne waxuma la sax yoon defagul liggéeyam, mais yoon def na liggéeyam ba noppi, àtte nañ leen ba daan leen, tëj leen ci kaso, wala daa àtte nañ leen, àtteeguñ leen, tëj leen ci kaso ab diir, àtte leen ne defuñu dara. Ñooñu bi ñu génnee seen liggéey yàqu na ay at ñu ngi ci kaso bi, ñu génne leen seen liggéey yàqu, ñooñu joxuñ leen ñaar dërëm, te ñooñu ay sénégalais lañ. Waaw, léegi ma ne ki doon manifester génn taal pono wala mu sànni xeer, ñu jàpp ko tëj ci kaso, génne ne dañ koy jox 500 000, mu naan xeeb na ko. Ma ne yëfu cuune la. Léegi ñu ne Makhtar Sarr la ñuy waar, waaree xaw ma waar, xaw ma vaar.
Vaar, waaw.
Ne vaar bi mooy Makhtar Sarr mi doon défendre ñi la démb tey. Makhtar Sarr bu moo wax tey ne àndul pour ñu jàppale leen tey. Aha kay, yàlla na vaar yëpp mel ne boobu. Ñii vaar cuune la nu, mënuñoo vaar. Xam nga lan moo doon vaar buy jàpp, vaar bu baax bi mooy Makhtar Sarr noonu ñooñu dañ leen war a jàppale, jox leen lu ñu dimbandikoo. Tey ma ñëw ne kenn waru leen a jàppale, defe naa loolooy vaar. Waaye dañ leen doon dóor, ma ne leen ànduma ci dóor yi. Tey ñu leen di jox, ma ne ànduma ci jox bi. Kooku dafa cohérent ci position. Ñooñu mënuñoo vaar. Ñii vaar dama leen di jàngalaat vaar. Man sama discours 2006, 2010, 2020 ba 2025, même discours bi lay doon, ndax awma intérêt ci waxal ma Samba wala ma Demba. Politique gu ma, du ma opposant, nekkuma ci pouvoir, awma tamit benn intérêt. Am na ku ma gis mu ne dañoo tëj robinet ma ne ko xëy na bi may défendre booy yi dañoo tëjoon sama robinet. Maanaam bi may défendre ñi ñu tëjoon ci kaso bi, dafa am ñu tëjoon sama robinet, moo tax ma leen di défendre. Tey it bi ma naan ànduma ci ñu yëkkati 500 000 francs di leen ko jox, rawatina fii réew mi toll ci ay jafe-jafe, ñoom yelloowuñu leneen lu sénégalais bi nga xam ne nii mi ngi jàppoon ci combat bi, li ñu tuddee combat wala projet. Koo xam ne nii tëjuñ ko kaso, mais ñàkk na ci liggéeyam, ñenn ñi ñàkk ci seen alal, ñenn ñi ci manifestation la ñu ñàkkee seen taabal ji ñu doon suturloo, ñenn ñi ñu taal ci seen oto bañ doon dawal ci manifestation, ñenn ñi ñu lakk ci seen boutique wala ñu dajji ko ci manifestation. Te sénégalais yooyu amul kenn kuñ ci ndàmpagum. Léegi kay dañuy boole ñëpp ne muñ leen, takk leen seen biir. Waaw kay, ndax jamono moo fa tolloon, situation réew mi moo fa tolloon. Buñ mënta ndàmp ñëpp, nañ bàyyi ñëpp.
Loolu laa wax. Position boobu noonu la ak position démb bi, même position bi la, changé wul. Am na benn Makhtar Sarr boo xam ne otoom la gaare ci buntu këram, ñu ñëw taal ko ci jamono yooyu. Am na benn Makhtar Sarr boo xam ne ci autoroute bi lañ ko fekk ci embouteillage, ñu bënn pono otoom taal ko ci même jamono jooju noonu la. Am na benn Makhtar Sarr boo xam ne boutigam la ñu dajji ci jamono yooyu, te ba léegi xamaguñu ku def ak ku deful. Dañoo xëy rek ne loi amnistie bàyyi na ñëpp. Ma ne balaa ñoo ndàmp kenn, nañu dindi loi amnistie bi, ñu àtte ba xam ku def ak ku deful. Su boobaa mais ku deful nañ la ndàmp, ku def nag ñu def lu yoon wax ci yow. Lii laa wax te lii laay waxaat de. Beneen bi mooy même sa question ci mbirum subvention yu ñuy dindi. Léegi ñu ne dama amul information yi ci xaw ma ne gouvernement bi fi nekkoon dafa joxe ay contrat ci pétrole bi, ni mu ko defee baaxul. Ba Sénégal 10% la ci am. Ñu ne man awma information yi man.
Ban rapport loolu am ak subvention bi?
Maanaam man awma information yi ci loolu. Subvention yi. Ndeysaan. Adja Louise lay pay wax leen waaye Makhtar Sarr amul information ci subvention yu ñu dindi.
Ku mën a gëstu nga.
Ku xamul xamul. Man bu fekkee man maa ngi Sénégal, man Makhtar Sarr, di déglu rajo lay pay nii, may toog ak moom muy def revue de presse. Ma ciy commentaire. Adja Louise ngi nii toog jamonoy Seyda Zeyna Fall ba tey. Man yëguma ne pétrole bi niñ ko négocier baaxul. Non, kon man dama nekkoon beneen planète, mais nekku moon Sénégal. Sama wax ne man ñun xanaa cata ñu jàpp ba Sénégal ñuy wax waxu dindi subvention ci réew muñ ñaan moo ëpp pétrole ci àdduna bi, wala bokk na ci réew yi ëpp pétrole ci àdduna bi. Ñu toog ba tey ñuy wax waxu dindi subvention. Sama wax jooju lan la jotee ak xam naa ne niñ négocier contrat yi baax na am baaxul? Ndax dama koo jiiñ nguur gi ba ñi faral nguur gi tëb di cëppi cëppi? Ndax dama koo jiiñ nguur gële leeral gu moon dara de. Dama ne ñun ban cata ñu jàpp rek fa laa yemoon. Léegi nag li wax ji mooy dañ nañu contrat yi niñ ko négocier woon baaxul ci pétrole bi. Ñii dañoo digge woon ne buñ ñëwee dañuy renégocier contrat yi. Loolu lay xaar bi ak maak sénégalais yu bari. Xaar gi may xaar renégocier contrat yi jotewul dara, ndax xam naa information yu passé wala yu passé wul. Gis nga.
Ba pare baal ma, nu ñu négocier contrat yi, ça n'a rien à voir ak subvention wala non subvention wu coût du carburant au Sénégal. C'est deux choses différentes. C'est-à-dire que contrat yi am entre accord yi am ci exploitation pétrole bi ak lii bokkul. Peut-être que coût de la vie moo cher, ah état bi tamit ay ñu ko xaw ma ñu koy waxee ci wolof, ay jumtuwaayam cher ba tax mu bëgg. État moo wàññi woon carburant, état moo subventionné woon, jël koppar, par exemple état jël quelques milliards def ko ci njëgu carburant bi pour soulager Sénégalais yi. Subvention boobu nag la état di arrêté.
Xam nga sax dafa am ku ma woo, xam na la.
Et loolu ça n'a rien à voir ak négociation de contrat.
Dafa am ku ma woo, xam na la. Maa ngi koy nuyu, soxna Kiné. Bi ma wooyee la ma soog di dégg. Ma ne ko bu ñëpp defoon na yow di ngeen ma dégg. Mooy de daf ma doon jox explication bu ñuy dindi subvention bi, ñan lañ koy dindi ci ñoom, ak ñuñ ko doon dindi ci ñoom, société yu mag yi, mais sénégalais lambda bi bokk ci. Ma bàyyi ko mu wax ba yeggal, ma ne ko am na loo fàtte di ki doon wax wax ji assemblée la ko waxee, premier ministre, maa ngi doon déglu direct bi. Explication yam joxe boole na ci lii. Mu ne ma waa kon déglu nga ko. Ma ne ko man ngay waxal, man Makhtar Sarr, ndax déglu naa li ñu wax, ndax xam naa ñan lañ doon wax ak ñan la ñu waxul. Dama ne tudd jëmmi dindi subvention ci ñu mag ak ñu ndaw laa jël ma comparé ko ak Sénégal goo xam ne ñi ngi wax waxu dindi subvention ci carburant, te ñun ñu am pétrole, am gaz, am lépp. Loolu ma ne ñun cat moo ñu jàpp. Léegi nag cat googu mi ngi tàmbalee ci nguur gële, nan lañ mën a amee pétrole bu toll noonu, ñu jël ay négociation yu baaxul ba Sénégal di ci am lu tuuti. Loolu dama cee setal nguur gee ci génn. Ñii ñëw tamit ñi ngi toll ñoom ci ne dañ koo war a dindi, may xaar lu mel noonu. Ba léegi cata ñu jàpp ñun ba fii ñu toll nii, cat googu laa bëgg mu deñ. Sénégal guñ ñaan ñi ngi jaay pétrole, ñi ngi jaay gaz, am nañuy milliards, sénégalais yi nekk ci jafe-jafe ba ñuy xalaata dindi subvention. Xalaat waxuma ba tey dindi nañ ko de, maanaam ñuy xalaat laa wax, xalaat.
Sama wax ma ne ku ko yàq man ma defaraatal ko sama bopp. Te gis nga fi laay daanalee Adja Louise. Ñi nga xam ne ñooy défendre nguur gii nañ moytu di leen utal ay noon. Opposé wu bokkul ak yor pouvoir. Man miin naa ay attaque d'abord. Miin naa ko. Bii mooy trois fois ci nguur gi may jot attaque yu mel noonu. Mais bu ci nekk la ma waxoon damay ñëw dellusiwaat ci. Man maay wax di confirmer la ma wax ne ànduma ñuy yëkkati 500 000 francs di ko jox kenn ngir ne da nga doon manifester. Ànduma ci. Ku feebar nañ la faj, ku am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram nañ la taxawu, waaye da nga doon manifester ñu jox la 500 te xamaguñ ku def ak ku deful, ànduma ci. Léegi man su ma waxee loolu nga attaqué ma. Léegi bu dee dama gàtt xel mën naa ëlbatiku nag def ennemi wala noon nguur ga nga xam ne ñoom nee nga ñoom ngay défendre te ñoom laale wuñ ci dara. Bëri na koo xam ne ñoo ko révolté loo ci attaque yu mel nii, tëb na wax na xalaatam, tontu wuñ ko ci discipline, mais ñu attaqué ko dugg ba ci ay accusation yu grave. Man ku fa xam man nga ne nguur gii fi nekkoon ñàkkul dafa am luñ ma doon jox. Man Makhtar Sarr man mii man ah xam nga maa ngi wax ne waruñoo joxe 500 000. Man nguur gi passé suukaru koor lañ may yónnee Orange Money ma delloo ko. 2023 ñu yónnee ma xarum tabaski Orange Money ma delloo ko. Kooku mooy wax. 2023 suukaru koor laa toog ci weeru koor ni ñu ne ustaas yi ci rajo yi ma wax ko mu gën a leer ak télé yi lañ koy jox. Ma jot sama téléphone somme bu bari tàkkusaan ma toog yor sama kurus pare woote ci numéro bi ba sonn jotuma ki ma doon woo. Ma woote woote jotuma ba ma ndogoo ay 21 heures la am numéro ba ma woo 500 nangam la tàmbali. Kookan la Oustaz Makhtar Sarr waaw de la part de diw tudd autorité bu mag ndax jot nga nangam luñ la yónnee somme temps. Ma ne ko waa jot naa ko. Kan la? Mu ne ma diw moo la ko jox. Ma ne ko pour lan, ci ban tur? Mu ne ma suukaru koor la rek buñ doon jox ñi nekk ci télé ak rajo yi. Ma ne ko d'accord, man de dama am kuréel yu ma bokk, ànd sàmm jikko yi, aar daara, ban tur lañ ma ko joxee? Mu ne non, du ci tur yooyu yëpp, turu ñiy wax ci rajo yi nekk ay nitu diine lañ ko jox. Ma ne ko mënuma koo jël. Ki la yónnee nag kilifa la. Mu insister, ma ne ko nga baal ma rek, dama lay ñaan numéro bi nga ko yónnee woon bu dee mën naa ko cee delloowaat, ndax période yooyu noonu ñu may yónnee loolu fekk na maa ngi wax ci rajo yi naan wuub sàccee ci rapport Cour des comptes bi génn. Munumaa yuuxu loolu ba noppi, loolu waxuma ko moom. Munumaa wax loolu ba noppi ëlbatiku ñu naan ma am na xaalis bu bàyyeekoo tàngam ñu la koy jox. Ma delloo ko tabaski jotaat ñu yónnee waat ma même somme ne ma sa xarum tabaski fekk maa ngi Màkka, ma delloo ko.
Waaw waaw waaw. Oui, Ablaye nga ne.
Moom buy kaas day toog, damay toog si wetam.
Ma ñëw Ma ñëw Baax na, c'est bon.
buy dagg daggaale ma. buy joxe du joxe sama numéro.
Lan laay leeral foofu mooy nañ bàyyi accusation gratuite ci nit koo xamul, gis ko mu toog di wax di joxe xalaatam yoo xam ne man xam nga trois attaques laa jotagum. Nañu attaqué ba 100 nañ ko seenu, ndax heure bu nekk damay wax sama xalaat ci réew mi, mais nag du ma wax position bu négative. Maanaam critique. Man kuréel yi ma bokk sax damay critique, tariixa bi ma bokk damay critiquer, mais lan critique bu positif. Kan mooy def critique bu négatif? Mooy koo xam ne dafa am intérêt buñ laal, opposant la, am nguur gi li ñu doxal neexu leen, mu bëgg leen a yàqal, kooku mooy def critique bu négative. Mais man critique bu positif lay def. Mooy population bi tout le temps damay nekk seen wet. Man li may am nguur mënuma ko jox, du ci bii, du ci bii passé ba du ci beneen buy ñëw. Population bi nga xam ne su ma demee dugg ci bërëb waxaale dara bay bëgg a jënd, am ku taxaw ne ma bàyyil ma fayal la ko, man ñooñu lay ñaan tout le temps nekk ci seen wet. Dégg nag ku mel noonu buy wax da nga koy dégloo ak xel, bañ ko dégloo ak xol. Tey li mu wax ànd nga ci, suba mën nga cee bañ a ànd. Li mu wax tey àndoo ci, suba mën nga cee ànd. Ku mel noonu nag bu waxee da ngay jël wax ja nga analyser ko, nga jël kii ko maanaam ban lu ko tax di wax. Loolu c'est important. Loolu daal bëggoon naa ko leeral, maa ngi xaw a guddal, mais c'est important ndax fii lañ ko waxee woon. Te yow xam nga sama position. Yaa ngi toog. Lay pay xam na ko.
Bien sûr.
Depuis 2018 maa ngi yow ñooy bokk plateau.
Bien sûr.
Même nii la ñuy def bu ñu defee revue de presse ku nekk joxe ci sa xalaat. Mais léegi Makhtar Sarr wax na tey ne ay nit ñu génn kaso ñuy layoo liggéey bu yàqoog seen njaboot jox nañ leen xaalis, ànduma ci. Te fii ba 10 ans bu ñu ci doon débattre ma ne ànduma ci. Mais loolu noonu ku mu neex nga ne ànd nga ci.
Waxal ni nga ci àndee. Waaye yow nangam tudd ay terme dem na ba ma gis ñaar ñoo xam ne ay autorité la ñu publier sama vidéo, lu leen neex ñu wax ko ci. Ci autorité bu ñu dénk ay poste ci Sénégal. Kuñ xamul nee naa kuñ xamul la, loolu neex mën nga ko wax. Mais nag autorité ñu dénk la dara nga toog naan waaw dafa xamul, ignorant. Wari na ko daan xamul, fekk li ma xam mën naa ko ci jox information yu baree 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 bare. Yooyu daal nañ ko bàyyi. Te waxu Sëriñ Abdoulaye lay daanalee, dane woon ñi ngi toll ci jamono joo xam ne nañ folli nopp yi tafal bët yi. Nañu folli nopp yi tafal bët yi. Léeg-léeg nga xam nit yàgg koo déglu, man ku ma mos ku ma daa ku ma tàmbali wala déglu 2012 mënoo àtte sama position 2024 wala 2025. 2012 ci nguuru Ablaye Wade, position ya ma jëloon dañ ne damaa àndutoon ak nguur googu. Nguuru Macky Sall laa àndal. Nguuru Macky Sall ñëw, ma jël position, ñu ne waa Pastef laa. Man liñ naan victime kenn gënuma koo doon. Samay am na kilifa yu mag yoo xam ne ci lañ ma meree ba tey du ñu ma tudd ci position yu ma doon jël di défendre nguur gii ca injustice. Léegi tey kooku noonu moo toogaat, waa kooku moom nangam nangam nangam, ma ne suba danañ ko waxaat. Léegi nag ki xam nit, Sëriñ Abdou Lahad mu ne nañu folli nopp yi tafal bët yi. Ki nga xam, xam ko démb, xam ko tey, lu waay di wax tey la nga xamoon ci moom démb jàpp ko, balaa ngaa bàyyi la nga xamoon ci moom démb di jàpp lii ñuy wax ci moom tey. Wasalaam.
Am na solo oustaz. Juste ma témoigner que c'est Oustaz Makhtar Sarr, c'est une personne, c'est un homme constant. C'est un homme constant parce que man, pour avoir travaillé avec lui depuis 2017 ou 2018 ba léegi, xam naa ne ay position am yu mu yoroon 2018 ba léegi loolu la yor tey. Bu ma déggee nit ne day mos wala robinet daf dañ ko tëj, ay raxaan daf may jàpp, parce que man des fois mu wax ba ma tiit ci lan mooy il est catégorique, mooy pour moom fu population bi féetee fa lay féetee, waaye fu dëggam nekk xoolul ku ko mere, xoolul ku mu neex, xoolul ku mu naxari, mais li mu xalaat ne mooy dëgg loolu lay wax. Donc loolu nit bu melee noonu am ay valeurs, je pense que c'est une personne à encourager et pas une personne à critiquer. Maintenant Sénégal nag dafa metti waxee benn affaire tamit am na solo ñu ciy bàyyi ko xel, mooy nit jiiñ dafa garaaw. Nit ku nekk nañ bàyyi di waxee li ñu neex, waaye di waxee li baax, parce que boo nee nit loxoom mi ngi ci soos te yow gisoo ko loxoom takk ci soos bi wala gisoo loxoom nekk ci biir soos bi, ah alaaj déwén am na de, alaaxira am na, leneen ak leneen am na.
Non, Xanaa kooku moom bi muy wax ci man Xanaa kooku bi muy wax ci man dañ koo fay pour muy wax ci man.
Nañu moytu tooñ. Nañu moytu tooñ.
Maanaam ki naan man bu may wax ci diw dañ maa fay pour may wax ci diw.
Waaw, xëy na. Xëy na. Xëy na. Gis nga nit kuy wax Nit kuy wax pour intérêt wala nit kuy wax pour intérêt da nga koy xàmmee. Am na affaire yoo xam ne Sénégal dañu mën a jiñaate, moo indi live TikTok yi, moo indi li ñu doon wax semaine dernière, dañuy wax ci loo xam ne daara wóoruñ ci.
Moo indi tamit noppiloo ñu bari ñu am xalaat ci réew mi lu koy développé.
Exactement.
Yu mel nii moo koy indi. Nañ ko arrêté. Wax naa ko ndaw si ma woo.
C'est pas bon.
Xam jege na leen, ma ne ko dama lay yóbbante ne leen autorité ñaar ñooñu laa ko wax, tuddal ko seen tur. Ma ne ko nañ bàyyi attaque gratuite yi ñuy def.
Fii
Man kenn du ma noppiloo, man miin naa yii d'abord taf samay photo di wax yooyu, man miin naa ko d'abord. Mais dama xam am na ci ñoo xam ne ci réew mi ku leen ko def ñu téye seen làmmiñ wala boog ñu révolté wu ci sa kaw. Man nag ñaar yooyu yëpp du ma ko def, du ma révolté wu ci kaw nguur gi.
Dama toog
Ba léegi damay nekk ba te beneen bi tamit duñ ma noppi non, damay wëy di wax sama xalaat ci réew mi. Ñiñ fal samay surga lañu, dama leen di fay pour ñu may liggéeyal maag sénégalais yu bari. Am naa gis-gis ci seen doxalin, lu ci baax dama naan waaw góor. Bi may jël position Ousmane Sonko, bi mu jëlee position ci wax ci wàllu voile yiñ tere ci école yi, mais ñu bëri génn di ko dal naan waaw dafa bëgg a indi ay conflit, wax ju bari. Mais bi may jël position di ko défendre, kan moo ma fay? Ànd ak moom dëgëral ko ci 100%. Sénégal vidéo waan ci YouTube, ku dugg gis ko, wax ne ànd naag moom, ndax loolu dafa mos a nekk suñu combat depuis 2013, ñu ngi ci nekk di xeex. Kon tey bu ñëwee ba am autorité bu ñu dégg ñu wax ci, dañ koy dëgëral. Léegi boobu kan moo ma neexaloon ci jamono yi?
Ma ne comme que Ma ne comme que yaa mujj ci nguur gee passé, nga xam ne ndëgg sërëx bu nekk.
Yooyu nañ ko baax.